Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi fii ci HLM, ñëw seet si macha Allah ki nga xam ne mooy Serigne Khadim Lo Ndiaye. Serigne Khadim Lo Ndiaye nag, ginnaaw tukki bu yàgg, mu ñëw indi ay garab yoo xam ne macha Allah askan bi yëpp ñoo ko bokk soxla. Cheikh bi, du ma def loolu, bàyyi la nga présenté nit ñi garab yi nga xam ne ñoom la ñuy gis nii, muy garab yu doy waar. Maa ngi ci gis ay yokku awra, yokku ans, yokku fes, yooyu yëpp maa ngi ko ciy gis. Cheikh bi, ma bëggoon nga présenté garab yi rek.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di siyaare bu baax te leen jox seen wàccuwaay. Waa garab yi de moom, comme niñ la ko waxee rek, yokk ans, yokk awra góor. Ans nag boo ko déggee mooy jigéen joo xam ne dafa bëgg forme bu rafet, bu taxawee xam xëy na ndiggam sew, forme am génn, moo waral garab yi nga gis. Bu fekkee tam dafa bëgg tamit weenam yokkutu, bu ko neexee mu diw ko ci weenam. Maanaam daal ci gàttal mooy fu waay bëgg mu yokk rek foofu nga koy diw. Bu dee góor tamit bu ko diwee ci sàkkaraam, macha Allah, day yokk. Waaye am maa jëmmi loolu nag mooy garab yi nga gis mu ànd ak ñoom. Lii moom garabu kattan la. Boo ci naanee benn takk, da ngay bàyyi ba génnal ba beneen jour nga naanaat beneen, ndax doole ju bari ji. Bii nga gis ni moom siti moo ko tax a jóg. Boo ko naanee juróom-ñaari fan, siti lu mu rëy rëy day tàqali ko yow. Bii boo gisee ñu indi ko mooy hémorroïde moo ko tax a jóg. Boo xasee ba naan ko 3 fan wala juróom-ñaari fan, da ngay tàqali ko hémorroïde. Bii nag jigéen ñi nga xam ne seen biir yi dafa rëy ba maanaam luñ naan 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 duñ mën a am forme bu normal ndax biir bi day lang, moo ko tax a jóg. Boo buñ la ko joxee rek, boo ko naanee, bu soobee suñu borom Yàlla, da nga daal am jàmm. Waaye kii moom mooy jàmbaar ji mag ji. Kii moom wax dëgg Yàlla, du ma la nëbb sama dëgg, Nigéria la jóge. Da nga koy jaxase boo koy naan. Gis nga yëf yi daa ne ci taat wi. Waaye kii moom bu ci góor naanee benn kaasu attaaya, da ngay toog 2 fan wala 3 fan soog a naanaat beneen, ndax dooleem ju bari ci wàllu kattan. Waaye rhumatisme wala ndigg lu metti wala fatiguement général wala yaram yu metti wala lu mel ne siti, hémorroïde, lépp da ciy dox. Waaye nag li ko tax a jóg pire moom mooy kattan, te da lay traité bu soob Yàlla. Benn butéel bi soo ko naanee wér nga moom, donte 70 at nga am, bu soob Yàlla boo ko naanee moom da nga sëy ak jigéen nam la neexee bu soob Yàlla. Loolu mooy garab yi nii. Xëy na li fi ñëw ci garab sax bari na, duñu mën a présenté lépp, rawatina nag moom estomac bi. Estomac lu mu la metti metti metti, lu mu la sonal sonal sonal, boo ko jëlee rek 3 fan mu dañ insha Allahu taala. Loolu moom amul sikki sàkk. Bu loolu weesoo nag moom yi ci des moom mbirum ñaan la, mbirum faj ak yooyu.
Garab yi nii yi nga xam ne mooy wàllu yokk ans yi ma gis nii, produit yi ma gis nii, yi lan la moom?
Waaye yii nag moom liñ ko liggéeyee dafa xaw a bari, kenn mënu koo faram fàcce. Du lépp sax Sénégal lañ ko mën a amee. Am na ci loo xam ne fi ne ba Nigeria lay jógee ñu soog ko mën a composé. Waaw, ñun ñoo koy composé suñu bopp nag. Am na karité original nag lay àndal moom. Waaye nag yeneen huile yi muy àndal ak yooyu moom xam naa duñ ko mën a leeral, waaw, ndax secret la. Waaye ku ko diwoo daal da nga am ans, da nga am ans, da nga am fes, da nga mel noo xam ne macha Allah ko romb dina xam ne am na koo giseel. Waaw, loolu moom amul sikki sàkk. Waaye rawatina nag kattan gi moom, kattan gi moom naturel.
Ginnaaw loolu,
Kii moom da nga koy naan 30 minutes, fi nga taxaw da nga yëg loo xam ne nga jege jigéen nga ñàkk a jege jigéen moo ci yam. Boo ko naanee 30 minutes nga am loo yëg loo xam ne moom da nga xam ne garab gi macha Allah te da lay traité ba nga set wecc bu soobee Yàlla. Day sécrété ay sidd ba mu set wecc garab gi noonu.
numéro téléphone bi, cheikh bi.
Waaw, 77 la 549 19 19, 549 19 19, 77 063 15 43, 063 15 43, loolu mooy numéro yi. Am na nag 76 619 17 18, 619 17 18, loolu mooy numéro yi. Ñu ngi usine benn tali fii nii ci asalem raay bi, juste rek ci wetu école Madiaye Sall bi.
Nduru na ma ku baax torop, waaye am ku mel ni Adama yombul de, sama yaay.
Ah, Yàlla baax na nene tuuti, dañuy sabablu rek, Yàlla baax na. Yàlla na ko Yàlla,
Yaay, Adama baax na de, baax na torop sax.
Yàlla na Yàlla indi Sofia si jàmm ak salaam rek, bu ñëwee fekk Adama rek ñu bokk ndey bokk baay.
Amiin.
Yàlla baax na, ndax wax mu àgg moom Yàlla la neex. Yàlla nañ Yàlla jàppale rek bari ñu yaakaar ci Sofia, Yàlla defal ñu ko rek.
Amiin sama yaay. Amiin.
Yaay, isa xam nga tey maa ngi yow ñoo niroo couleur li ma foog ñu chaînette.
Waxal waay, hein?
Waaw.
Loolu dina ma neex maa fii chérie. Waxal waay.
Yaa na maa la dàq de.
Ah, maa la ci dàq de moo.
Waa lii kay maa la si dàq moom.
Waa, wane ko rek seet.
Bàyyi ma dugal ko statut.
Dugal ko.
Yaa sa waxuma loolu. Bàyyi may xoole.
Man kay xam naa ne am na loo bëgg, waxal rek, maa ngi lay déglu.
Yaa tey dama bëggoon ñu waxtaan. Parce que Fallou daf maa woolu woon koroog ñuy waxtaan. Tey umpalewu na la sama digganteeg Fallou ni ñu mel maa ngi moom ndax sama lépp la. Ba ma woowee nag ñuy waxtaan mu xamal ma ne dafa am benn xaritam bu tudd Pape.
Mhm.
Xaritam boobu kat dafa bëgg soxna te wóoluwu si kenn ku dul Fallou. Fallou ne ko man nag am naa sama jigéen boo xamante ne moom rek laa la yéene.
Mhm.
Te yow xam nga sama digganteeg Fallou ni ñu mel bu baax. Ba ma ko Fallou waxee it ma xamal ko ne ko man damaa am kilifa.
Mhm.
Duma jékki-jékki rek sóobu ci loo xamante ne nii déggoowuma seeg sama yaay. Dinaa ci waxtaan ak sama yaay. Sama yaay moom bu d'accordee rek man lu mu décidé man maa ngi ci ginnaawam.
Waa yaay, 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 Binta li mu nekkee dëgg la.
Ci lan?
Yaay, koo xam ne sa jëkkër dafa gaañu, yaay, yàggul dara. Binta di def lu ko neex.
Lu ko neex lu mel nan?
Yaay, Binta mi ni bàyyiwu ko, bàyyiwul su fes, bàyyiwul robb bu ñu fànt baa desiire nag jumbax aaw tóoj weeni. Yaay, koñ bépp ak ñuy mamb.
Yow Binta defut lu yëfi xale, xam nga ne Binta xale la, fanweeri atam sax matagut. Léegi yow lan nga bëgg?
Yaay, loolu sa wax la. Yow koo xam ne sa jëkkër a ngi gaañu yàggul, yow nga war a muuru jaamu Yàlla.
Kuy muuru?
Binta di ko ñaanal.
Waaye yow xale bu ndaw bii.
Moo tax ma ni naa ñëw waxtaan seeg yow, nga wax ma sa xalaat.
Maa fii chérie, man xam nga luy sama xalaat? Jur sama doom, mayaat ko sama doom, mu nekk ci biir kër gi ak man, may xëy di leen gis, di gontu di leen gis. Yow paaba ngi fi, sàmbaa ngi fi. Ah, loo ci wax? Dërëm bi génnul gaal gi la de. E waxal waay.
Yaay, li nga wax yëpp dëgg la, mais dafa fekk ne man de xalaatuma woon ne sax Pape ak Samba samay cousin lañ. Man dama leen a jàppee ni mag ju ma bokk ndey ak baay. Sëy moom xalaatuma ko te nekkul sax sama diggante ak ñoom. Man nag su ma sañoon kii nga xamante ne lañ may bañu ma ko de, ndax maak moom gisante nañ, toog nañ, waxtaan nañ, te franchement moom dal na sama xel kooku.
Hee yaay, man de waxuma dara sax, waaye yow sa wàllu bopp sa goro gaañ, xoola ni nga def yaay.
Waaye yow léegi yow lan nga bëgg? Xanaa dangaa bëgg nag ma daal di doom di la yow fi ne nii, xanaa xamoon ni góor doom ju jigéen ak yaayam ay moroom lañu. Yow léegi yow dama lay laaj lan nga bëgg.
Yaay ba ci
Jay na ba yow mii rakkaaju nga nag def ne.
Yaay, man daal jaaxal nga.
Bala maa dee rek nga naan dangay mag maglu.
Yaay, du mag mag lu sax, mais yaay, loo xamante ne nii moom fii lañ ko fekk, diine gi santaane ko moom. Yaay, wax dëgg Yàlla waruñu see jóg. Binta moom waroon na tenju jëkkëram bi. Yaay, yow tam xoolal li nga so dañuy naan dëj bi de safu leen dara. Yaay nga paccal mi.
Waa léegi loo bëgg? Ah, gaañu nag de fi lañ ko fekk, waaye nag fi lañ koy bàyyi.
Waaw, xam nga yow loo bëgg rek moom laa bëgg, waaye nag tamit indil ma kooku ba mu ñëw, ba ma gis ko, xam mooy kan. Man it ba sama xel mën a dal ci moom, ma mën ci d'accord, mais ku ma gisul mun ma ci ànd.
Ah, dëgg la.
Waaw, indi ko ba fii ci kër gi, bu ñëwee rek ñu toog waxtaan. Lu dëgg.
Incha allah, waaw.
Waaw, baax na, loolu rek la.
Xaawal la photo nga xool ko, daa boo de ak a jantal.
Ah, Man de goro bu nice laa bëgg, bu baax nag.
Ah, daa rafet daal. Mu ngi nii.
Ah.
Kii la.
Pape moom nice na moom.
Fiston, je suis très fier de toi. Ouais. Waxuma sax trait de ressemblance bi ñu am physiquement, mais je vois que ni am na jikko ju bari joo jël ci man. Su ma lay xool damay gis sama bopp. Tey nag boo gisee ma woo la fii, dama la woo pour ñu waxtaan entre homme et homme, ndax tey sama nawle nga. Tey ku ñu romb ñu toog fii maag yow du xam ne sax dañoo mag, danaan kii du papa ak doom. Li koy wane mooy li nga sol ak li ma sol daanaka wutewul. Cela prouve que ne tu es assez responsable. Maintenant kilifa nga, moo tax man nawle laa la def, donte sama doom nga. Su ma la woowee nag pour ñu waxtaan, c'est pour ñu waxtaan calmement ci xel. Naam, xam naa ne am ngeen lu leen metti, yow ak sa frère. Xam naa ne am na lu ngeen jàpp seen xol, mais loolu moo sabab waxtaan bi. Bàcc, Dama bëgg nga xam ne man bañuma leen te mënuma leen bañ, ndax mënuma am lu leen ëpp. Yéen yéenay samay doom, mënuma am mukk ci àdduna lu leen ëpp. Te it bëgg naa ngeen xam dara, man lu may def yéen ñaar yéen a tax, lu may sonn yéen ñaar yéen a tax. Li ma demoon di def bitim réew, coono ga ma fa doon daj, li ma fa doon ñafe di fighting sama life pour au moins su ma ñëwee sama dëkk mën a réaliser dara, c'est pour vous. Tey su ma dee woon yéen yéen a may donn, kon awma lu leen ëpp encore une fois. Lenn nag bëgg naa ngeen dindi ko seen xel, képp ku leen gëmloo ne seen papa daf leen bañ wala seen papa daf leen abandonné woon, mu ngi leen di nax, parce que loolu amul. Seen yaay ku sori woon ci man la torop sax, su may wax ci moom sax sama xol dafay tooy, dafay jafe ci man torop pour may wax ci moom, parce que saa yu ma tuddee turam sama gémmiñ souvenir yu bari la may rappeler, te bugguma mukk sama xel di dem ci loolu. Mais il faut ñu waxtaan. Sa yaay daf ma jàppale lu baree baree bari sama dund. Tey su ma réussir lu bari, c'est grâce à elle. Dafa taxawoon sama wet ci moment yu jafe woon, ci moment yoo xam ne jafe woon na pour nit taxaw sama wet, parce que am na moment boo xam ne ñëpp seetaanoon nañ ma, am na moment boo xam ne kenn bëgguloon bokk ak man, mais elle a toujours été là à mes côtés, di ma épauler, di ma soutenir, di ma jàppale ci saayir ak ci baatin. Kon loolu mënuma ko fàtte mukk. Nit kooku mënuma ko jëndee dara ci àddina. Lu ma am ci àddina sa yaay moo ma ko gënal. Ba tax na foofu mu ma féete woon. Bi mu dee déegi tiisoon na ci man lool pour ma mën a continuer di nekk ki ma doonoon. Jamono yooyu soo ma gisee dama yërëm. Benn yére dama ko doon sol une semaine. Amatul benn waxtaanukaay boo xam ne daan naa fa dem. Amul kenn koo xamante ni yaa ngi woon continuer di ma fréquenter. Wéetoon naa trop ci guddi yooyu. Ba loolu defoon ci man loo xamante ni nii mën naa ne daanaka xawoon naa taxarli ko ak sama sago. Loolu jafe woon ci man trop pour ma continuer di vivre solitude boobu, di jàkkaarloo ak samay nawle. Loolu moo ma poussé ma génn réew mi pour au moins ma changer dara ci sama bopp, au moins ma mën a traverser benn étape bi. Tey maa ngi sant Yàlla. Bi ma ñëwee gis leen, sama xol sedd na torop. Lu ngeen ma mën a def gis leen bànneex bi mënu ko remplacer, ak lu ngeen mënta jàpp seen xel, sama cofeel ci yéen di wàññeeku dafay yokk. Bëgg naa ngeen xam ne seen papa ku leen bëgg la. Bëgg naa ngeen xam ne seen papa ku leen fonk la. Bëgg naa ngeen xam ne sori ngeen ci man lool, yow ak sa rak, te duma leen jëndee dara.
Vraiment Adama, sama xol dafa sedd guy. Tey sax man mënumaa wax parce que ni nga jàppee sama xarit bi dafa rafet trop, di ko sëyal, dégg ay ndigalam. Dafa jafe ci jigéen ku mel ni yow. Kon ñu remercier la, da koy jar. Bon, li ma ci gën a neex mooy seen affaire monogamie boobu ngeen signé woon. Tey ba takk ñaareel jotee, donc koo wax ne ko demal nga takk. Loolu du lu ndaw, lu rëy la. Kon jar na ñu remercier la tamit. Pape gën koo jàpp bu baax a baax a baax.
Waaw, mais sëñ Fallou, Gis nga, xam nga lu may rëcc suma diggante ak suma soxna moo yéex gi ma ko yéex a takk. Temps bi ma toog lépp di réfléchir jaru ko woon, ndax xam naa ne mat na ma lépp nag, mat na ma jabar, mat ma sœur, mat ma yaay. Man kay damay sant Yàlla bi ma Yàlla boole ak soxna Ada, ndax nag li mu def yombul daal.
Papa, man lii nga ma wax nii yëpp xaw ma ci woon dara. Ça veut dire que man umpale woon naa lu bëri ba ci Pape mi di sama rak. Papa, ñun contraire bi nañ jàppoon. Man mësuma xam ne sama yaay tegoon nga ko fii, parce que leneen laa ci doon xalaat.
Te tey su fekkonte ne moom nekkul jigéenu sëykat, su ma yóbbu woon ci yoon rek sama kaso xaj na ci. Mais dafa jël loolu lépp mu taxañ yóbbu géej, xam ne man jëkkëram laa waaye sangam laa. Loolu nag daf ko yàgg wane suma diggante ak moom. Kon kii man maa ko choisiral suma bopp, te dama koy sant nag di ko gërëm moom. Lii nag vraiment mënul woon ñàkk, te ak témoignage yi nga def ci moom, ndax moom nii la, nii daal la mën a mel. Waaw, nii daal la mën a mel chéri, vraiment kontaan naa ci moom quoi.
Sëñ Fallou, man de sama jëkkër ji duma sax ne sama jëkkër la, sama grand frère la, ndax moo ma yar. Kon kii lu mu bëgg rek man dama ciy daw ba dee. Bu fekkee takk ñaareel mooy bëgg-bëggam, man dama cee war a daw ba dee. Te leen rek laay ñaan Yàlla may ñu gudd fan ba jabaram jooj di ñëw, duma ko téye sax ay wujj. Kooku sama jabar la te maa koy wàccee.
Ndeysaan. Ah, kon nag Pape, yaa ci des. Bëgg naa kee bu ñëwee ne ko nga xamal ko ko, ne ko kii du wujjam, magam la, mu topp ci ginnaawam, mu wan ko yoon wi.
Incha allahu rabbi. Xam nga li ma la ci wax mon frère, gis nga lii mooy li gën a fort ci doomu aadama, bakkan, te kii laa ko jox.
Waaye papa, man du ma def man lu dul di la jéggalu. Manaan laan nga jéggal ma te nga baal ma ax.
Fils, waruloo ma baalu ax. Man comprendre naa leen bu baax a baax. Au contraire, man maa leen war a jéggalu. Xam naa ne dafay jafe ci yéen sa wayjur di jéggalu sa kanam, mais dama leen tooñ, dama leen amel àq. Effectivement, vous avez parfaitement raison. 15 at bari na lool. Waroon naa leen nemmeeku, waroon naa xool ci lan ngeen nekk, waaye tolof tolof yi ma nekkoon moo taxoon loolu jafe ci man. Waaye du woon sama coobare, situation moo tolloon foofu, mu jafe woon ci man trop pour ma jot kenn ku nekk fii ba mën a gëstu ci li ngeen nekk. Waaye sant Yàlla.
Papa, mooy li ma la wax léegi rek, rancune bi ñu amoon yépp suñ digganteeg yow, c'est parce que amour paternel nañ amul woon. Papa, neexul ci xol, mooy li nga wax léegi. Lu tolloog 15 at gisuñu la. Papa, maa ngi jéggalu, yow waroo ñoo jéggalu, ñun ñoo la war a baalu aax, ndax man lii yëpp xaw ma ko ci woon. Bu dee Pape sama rakk la, man maa ko yar. Li nekk ci moom nii benn temps la rek, dafay jàll.
Je comprends.
Man incha Allah dinaa gën a waxtaan ak moom.
Samba, loolu jarut wax. Man waxoon naa la ko, aw ma baay, yow laa xam ak sama bàjjen, yéenay sama papa.
Mais Pape, yow lan moo tax doo dégg? Lan moo tax nit mënut a wax ak yow li nga xam ne danga koy dégg? Yow man paa bi ñi ko gënoon a mere man ci laa bokk, mais bu ma toogee ak yow tey ma expliquer la, war nga mën a gëm samay wax, nga comprendre te nga xam ne li nga xam ne moom moo ko bàyyi woon bitim réew du coobereem, mu nekk fa plus de 15 ans, du loo xam ne tayeefam la. Comme que man mi la mag, man maa fekkee lépp, ma war a mën a bàyyi ma sama la ak yow mi nga xam ne xale nga, ci ay nettali nga basé woon. Te dinaa la wax lenn, dama bëgg nga def ko ci sa xel bi. Yi nga sama yaay lim ñu ñaanal mu ngi ci ñun ba tey, kenn du ko dindi, mu ngi ñuy topp macha Allah. Mais dama bëgg nga xam ne barke baay la, te doom nen la, baay doj la.
Nen bi gëm naa ne du mus a toj, ndax moom ak doj bi duñu mus a daje. Loolu moom nañ bàyyi mu sedd rek.
Boy, xam nga yow sama gars yi nga bëgguma benn yoon loo xam ne da lay metti, ah, mais dinañ ci waxtaanaat. Et puis yow xam nga loo ma war a wax léegi, da nga may nëbb quoi, ah.
Non, si lan noonu comme?
Non, mais c'est parce que expliqué kii ba Ali expliqué na ma, dem nga signé nga contrat bi ba fi mu toll nii quoi, lépp dégg jàmm, après nga ñëw di ma nëbb.
Non, du loolu sax.
Non si, wala da ngaa dem wala gel bi nga ko njëkk a annoncé, nga bàyyi fi sa grand, bàyyi fi sa père, ah, defoo lu yoon de.
Non, du loolu sax, su temps yi bopp bi moo xaw a kii rek ak test yeeg yooyu noonu rek, mais pour man dama la ko waxee xel quoi, mais dara kank Ali wax na la ko kon.
Waaw, baax na, de toute façon loolu tamit dinañ ci waxaat incha allah.
Ziar naa la.
Delloo naa la ziar.
Baa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Fii moom rafet na de.
Ah, yow boo ko bëggee yaa ko moom. Yow moom Sama alal sa alal la quoi.
Ah, bëgg naa ko kay, macha allah.
Alhamdulilah.
Ba jàmm la woon rek.
Bon, waaw, boo gisee ma woo la de. Démb da nga ñëwoon kër ga ci guddi gi doon waxtaan si ak soxna si.
Dëgg la.
Fallou, nga tenir fa discours bu extraordinaire. Bu am solo sax. Sant nga ko, gërëm nga ko, dénk nga ko. Ni nga ko gërëmee noonu la ko suma famille yëpp gërëmee. Suma yaay ak suma bokk yëpp, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Mais nag il s'est trouvé que ne daal bi nga demee ci guddi gi noonu ñu tëdd man ak moom, may waxtaan ak moom, ma ne ko daal dama la doon laaj ana lan nga bëgg ma jox la ko takku dënn. Moom daal xamal na ma ne buggul or, buggul jamaa, buggul kër, buggul oto, buggul xaalis.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ah, man it bi ma ko waxee ma sant ci Yàlla, ma ne ko kon yow lan nga bëgg lu weesu loolu? Moom daal mu xamal ma ne ma carrément daal Sofia mi may waaj a takk nii balaa moo ñëw na def test.
Test.
Test dépistage sida.
Mais loolu mooy lan?
Mais man loolu moo ma jaaxal.
Non Adama, affaire yi moom lu mu ci bëgg?
Non, benn objectif la am, bëgg na te xam naa ne dina ñaaw ci xare bi quoi. Bëgg na xëpp ci cere ji suuf.
Non, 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 non.
Te loolu moom mu ngi noonu daal Fallou.
Mais léegi comment faire? Lan mooy solution bi?
Bon, man daal solution bi boo gisee ma woo la mooy jéem a fexe daal def li mu wax. Man daal loolu laa jàpp ne mooy solution bi.
Mais maa pap, est-ce que ñun am nañ ngor jàkkaarloog Sofia di ko wax?
Ah, loolu moom maa ngi lay wax benn affaire catastrophe la. Loolu moom soo bëggee dégg-dëgg rek mooy toroxal doomi aadama la. Gis nga loolu humiliation la, te man bëgguma di humilier doomi aadama. Te Sofia sax nag dëgg-dëgg nag ah jiwuma loolu quoi.
Parfaitement.
Waaw,
Adama, jot na nag nga wax ak moom, xamal ne ko Sofia du taxawaalukat, dafa toog ci peggu ndeyam.
absolument.
Man ba ma gis ko xelam, sama xel dal ci moom, ma jël ko jox la ko. Kon nag am na yenn yoo xam ne waruñ cee dugg.
Waa Sofia, yow sa digganteeg Pape moom damaa gëj a dégg ngeen wax ci dara bi.
Yaay, sama digganteeg Pape ne Adama nee na xaar ma ñoo toog sax.
Ah, naroo wax jàmm yow mii.
Yaa dara ma la ko woon wax sax. Xam naa ne dangaa bëri histoire, yëg nga ko mooy antan nga ne sax mariage bi nañ ko fi yemale.
Ëpp na.
Waaye yaay, jabar Pape de nee na sëy bi balaa am faw ñu def test dépistage ba pare.
Waa kii doomaraamewul yow. Sida.
Saaga bi nag xanaa dalaa rëcc.
Damaa tiit di doom. Sida nga wax.
Loolu la la wax.
Ah.
Loolu da la wax. Mais comme que demee na noonu, bàyyi ma defal leen liñ bëgg rek.
Nga Sofia, bul dugg ci ay test ak yu kenn xamul.
Di ma tiital ak yóbbu sama fit wi. Wala li nga ndaw nii moo tax ñu foog ne dangaa sida. Xoola, su bëggee takk na takk, su bëggul na bàyyi. Xàccee boo gis nag wërsëgu waay la, bul dugg ci yooyu de, wax naa la ko nag ah.
Yaay, li nga wax yépp dëgg la, mais comme que toll na fii, baa ma defal leen test bi, yóbbul leen ko, te su boobaa la lépp di leer.
Sofia, nee naa la nag bul dugg ci yooyu, wax naa la ko nag, baax na.
Mais frère, sérieux, Aliya, man xamatuma la quoi. Parce que tu sais, tu es un ami, tu es un frère. On a l'habitude de rester tout le temps ensemble. Mais léegi je vois bien que dañuy toog sa call ring nga jóg move. T'as plus notre temps quoi. Moi je comprends plus. Dama bëgg a xam réellement ce qui se passe quoi.
Boy, yow xam nga man yow amuñu nëbbante. Sama benn grand waaye doomam sama gayan la, comprendre nga? Moo may doxloo ay mission yoo xamante ni ci laay nekk temps yëpp, moo tax amatuma temps.
Bamba, attends frère, s'il te plaît, sama grand doomam suma copain la. Loolu beneen action la. Xam nga lu ma lay wax mooy sois prudent. Xam nga lu ma intéressé yow sa jëmm, parce que tu es un ami, tu es un frère.
Boy, man xam la moo ma si jaaxal ci affaire bi.
Loolu kenn werante wu ko.
Gars bi dafa commencé xaw bizarre quoi, il est devenu un peu bizarre.
Faut gérer positivement. T'as l'avenir devant toi, t'as beaucoup de choses à gérer. Xam nga amuñu temps pour use suñu yenn yi si ay caaxaan.
Waaw
Sois prudent frère. Hein?
boy, t'inquiète pas, xool moom moo may call nii quoi.
Tu vois, encore ça sonne. Hein?
Boy, wuy ma, dama koy gérer. Yow tu me connais boy, dama koy gérer.
Non, je te connais, je te connais, mais sois prudent frère, hein?
May ma jël appel bi, dama koy gérer.
Ok, tu le fais positivement.
Oui, allo.
Absa, yow jaaxal nga ma de. Yow Absa, li tax nga tëxet? Ah Absa,
Yaa gis nga, man dama sonn, dama jaxasoo, xaw ma ban côté laa war a jaar. Man xaw ma lii lu mu doon.
waaye yow Ibrahima war nañ koo tëj ci kaso bi 3 fanu Yàlla. May sa ndey nekk ci dëkk bii te woowoo ma téléphone wax ma ko. Ah xam naa ni tëxet nga de, waaye nag lii yëpp Ibrahima la. Lii yëpp Ibrahima loxoom génn ci Ibrahima la. Ibrahima fii la ndeyam dee. 8 fan yi sa papa woo leen ba ngeen ñëw yàgg Ibrahima mu teg leen teg maay mu ni seen ànd bi yàgg na, comme que bëggante ne bëggante ngeen da leen di maye, yëkkati la may la ko ci faratas Yàlla sunnas Muhammad. Teg si ni Ibrahima baaba sa mag la, am leen jàmm. Coow lii may dégg jëlal coow li ngeen teg ko ci suuf ngeen am jàmm. Soo mënta am ak moom jàmm nga bàyyi ko tout tranquillement. Xanaa loolu yomb na. Ibrahima ni du bàyyi rek, du bàyyi, du bàyyi. Chaque jour mu nekk ci menace mi, chaque jour mu nekk ci menace mi, topp ni dinaa la rey, dinaa la def nangam, dinaa la def nangam. Ah léegi nga yaakaar ni ku ko rey? Ibrahima ko rey.
Yaay, Ibrahima reyul kenn. Yaay, Ibrahima mbóot sax mënu koo rey bay rey nit.
Yow lan la? C'est quoi ton problème? Xam naa la, da nga banque rek, yow da nga bëgg xaalis. Wuy ma, tey nag bëggoon naa ñu waxtaan waxtaan bu am solo si par rapport ak suñu projet de mariage bi ñu waxtaan yow. Xam naa ne yàgg nga ko xaar, mais li olof naan lu jot yomb. Léegi nag lan la ñuy xaar?
Yow yaa ngi ak sa xel.
Mais bien sûr, lan mooy problème bi?
Yow sama jëkkër a ngi gaañu may tënju pareegu ma nga may wax waxu mariage.
Ay waay, ne me parle pas de tënj waaye ban tënj? Yow ni ngay tënjee lii? Waaye yow xam nga ne tënjoo lii du tënjub dara. Yow muuru woo defoo dara nga def sa robe bu baax wi ñëw naa man booy yooyu taxawul. Gis nga fii lu ne am na fi, mën nañu marier ci tënj bi, loolu amul benn problème.
Ibrahima jour bi ngeen waxee jour boobu noonu, jour boobu la bàyyi lépp mu sedd. Ibrahima jour bi ñuy woo naan baaba dafa gaañu ba dañoo rey baaba, mag Ibrahima ñoo toog di ndékki, kooku daa génn bay rey kenn.
Yaa yaay xale lay yaay ñàkk xam àddina. Waaye yow baaba bu Ibrahima buy dem di rey ji danaa la maa ngi dem rey ji. Ah te xel yépp nag moom la ñu jàpp ni moo ko rey, te ba muy sotti moo ko rey.
Ibrahima reyul kenn.
Moo ko rey.
Yaay boy,
Yaa ngi doog a ñëw.
maa ngi soog a ñëw. Waa kii lu muy jooy? Instant yi di gis nga nit ñi kenn jooyatul.
Xoolal, man duma sa morom boo naan Kumba ak Nogay.
Yaa ngi mer.
Falaayam waxuma ak yow, bul wax ak man.
Man maa wax ak yow. Man maa la tudd.
Eh, baal jàmbur,
Amaguma sa jot yow.
Maa am sa jot ngay jooy noonu ak sa doom mel ni ku mayis.
jógal dem ci biir, dem jënd lijjanti li ngay lijjanti. Yow kii war ngaa tontanteeg moom, war ngaa am lenn loo xamante ne yaa ngi koy waxanteeg moom bu fekkee nit nga. Ah, chaque jour sa xel mii rek danga koy nëxal ba mu nëx, di dof dof lu nii rek ci kaw nit ñi. Munoo bàyyi xale bi ngir Yàlla.
Man kii dama koo jàpp. Yow li nga war a wax doo ko wax. Kii mi ngi dugg fii tox na naan na fii mi ngi xeeñ xunnu. Waxal ci lii.
Xanaa tey ngay tudd tox mi? Kii bu toxul dof, kii bu toxul naanu dof, te loolu jaru nga di ko répété di ko wax, ndax xam nga li tax mu koy def, xam naa ko.
Na tox bu baax.
Waaw, war ngaa xoolaat nag sa bopp bu baax, xam fi ngay teg sa tànk. Ibrahima mii nag maa ngi jóg léegi lijjanti ko, bu soobee Yàlla, Yàlla maye bu ko nangu dinañ def suñu débat
Sidiye, je t'arrête. Li ngay wax du wax ji. Xam nga lan laa la bëgg a yëgal? Damaa ëmb ba am 3 mois.
Yow da nga lan Binta?
Damaa ëmb laa la wax, Sidi.
Mais kon yow tu es sérieuse? Yow yaa xewi, yow ëmb ngi am ba léegi, yow yaa ñàkk fayda.
Te ñu takk ma ci farata ak Yàlla sunna su Muhammad ma biir nga ne lan?
Et alors raison boobu, loolu raison la. Yow maa ak yow loolu la ñu waxante woon. Yow yaay baadoo la. Yow projet yi ñu teg yëpp war nga taxaw fii na man dama ëmb. Ok, toogal toogal. Stop. Da nga ëmb, d'accord naa, mais ëmb bi dañ koy yàq, yeggal suñu projet. Yow daal, mais ëmb bi dañ koy yàq.
Comment? Eh, je t'arrête laa la wax. Ban ëmb la ñuy yàq?
Waaye mais yow tu es malade ou quoi?
Ma ne nga génnee ko sa xel bi laa la wax.
Mais tu penses que ne dinaa ànd ak yow sa ëmb bi ngay jiital kollu ñu? Mais loolu mun nu mën a nekkee?
Yow xanaa xamoo ne ëmb bii nii muy mën a tax man ma donnu héritage yu baaba.
Eh man je m'en fous ci sa héritage, loolu sama yoon. Loolu la ñu waxante woon man ak yow.
Déggoo ma de, sa xel mi ngay mbalax daa bëgg nga wàccee ko. Ëmb bii du yàqu.
Est-ce que xam nga ni ëmb bi dina yàqu?
Yow yaay kan?
Ah, da ngay laaj man maay kan?
Boo dee Yàlla nga taw xeer ba bopp nit toj.
Adama.
Xam. Yow nag Pape, wax ak yow dafa jot, ndax kuy jabaate nga. Yow Pape, war naa kaas si aadama bi may wax nga ne déedéet, yow loolu doy la, dangay dolli. Xam nga lu ma lay yëgal, soo yoree sa yabaate sa fuuy na nga ko téye. Yow tax xamoo sa bopp. Li ma la may nag mu ngi commencé ëpp, te ko xamul buur dee na, ñu ne la buur saay na. Soof booy bëgg a dee, man nit ko xamul boppam la sama rab yi mënut a supporter. Maa ngi xaar ba déggati aadama nga xam.
Yaa sëriñ bi li mu wax wóolu nga ko.
Ah waaw, Bu baax.
Sa xel dal na ci.
Kii ki ma booleeg moom lii la ma waxoon te gisoon naa ko. Nee nañu garab gi boo ko defee ci ñam bi ba mu lekk ko, bu fa demee duus. Loolu kay jeex na.
Ah kon alhamdulilah.
Moom bu ko lekkee moom du fa demee cabinet.
Waaw, yal na Yàlla nangu waaye.
Ah, Yàlla baax na. Ki ma booleeg moom da amul caaxaan te nee na da cee teg bëtam muy gis.
Waaw, te li ma la naan Ibrahima rayul kon gëm nga ko kon.
Ah, moom Ibrahima moom leeru ma moom wax dëgg Yàlla.
Waaye te sa sëriñ bi nga wóolu wax la ni Ibrahima rayul.
Waaye nag dinaa la rey, dinaa la rey, di menacer menacer toujours bu dul jeex.
Ibrahima xam nga moom dafa tàng, noonu la mel, dafa tàng.
Ah ah, ba muy sotti de wax dëgg Yàlla duma ko ci génne.
Ba nature.
Mais Adama, Adama, depuis lors yaa ngi wax man ne nepp rek toog di la seetaan. Gis nga nag lu ëpp dafay tuuru, man sa kilifa la. 7 ans de mariage musoo taxaw ak man di ma joxar bi baaraam. Tey ana lan moo ko fi jar? Ah bon, kon man waruma takk deuxième femme man. Yow li ngay wax yépp wax nga ko. Li ma bëgg nag mooy nga xam ko, dama bëgg nga xam ne man sa kilifa laa. Que ça soit nag la première et la dernière fois ngay taxaw ak man di ma manque de respect, di ma joxar bi baaraam. Mais lan mooy wujjee? Olof Njaay nag lu mu mës a léebu rek ndekete dëgg la. Gis nga jigéen soppal rek mais bul mës a wóolu.
Gis nga Pape, bu fekkee mbirum dépistage bi moo lay rey, yow Pape di nga gaañ.
Barki Yàlla di nga dee yow.
Kan man mi?
Yow.
Yow bu dee man looloo may rey, man du ma dee. Am xoolal bu baax résultat yi mu ngi noonu. Gis nga résultat yi de, ah, c'est Sophia qui me l'a donné. Sophia moo ma jox résultat yii. Kon xam nga ne kii moom lu wokkul dërëm wokku ko. Elle est blanche comme du neige. Léegi nag leen rek moo ci des su ma diggante ak yow. Léegi nag la balle est dans notre camp. Moom aussi am na lu ma wax te loolu nag dinaa la ko yeggee, puisque moom yow am nga fulla ba wax ko ko moom mu def dépistage am ba gis nga résultat yi. Léegi moom en retour nee na man ak yow nañu dem hôpital defi dépistage moom it balaa moo dugg ci sëy bi.
Dossier Ibrahima Gueye fu mu toll?
Waaw, dossier Ibrahima Gueye bi, d'après vérification, il est blanc comme neige.
Ah bon?
Ah, il n'a touché aucun rien du tout sur le meurtre de son frère. Parce que caméra surveillance yi nekk këram, même celle de son voisin, 18 heures la dugg këram ba le lendemain biñ koy woo di ko annoncer le décès de son frère, il n'est pas ressorti.
Mais bon, dossier bi mu ngi bëgg a complexé.
Ah, pourquoi?
Ah, c'est un peu complexe parce que ñun benn suspect la ñu amoon muy moom.
Oui, mais bàyyi ko mu dem mën na la yóbbu ci leneen.
Tu penses?
Je pense bien, oui.
Ah bon?
Bàyyi ko mu dem. Sinon nga garder ko fii aussi. Et puis rien ne nous prouve qu'il a tué.
Oui, bien sûr.
Nañ ko bàyyi mu dem, ñu topp ci ginnaaw.
Ok, y a pas de souci. Donc on fait comme ça.
Merci.
Ok, merci beaucoup.
Pape, xam nga ni man bañu ma la, waaye nag am naa droit protéger sama famille, te protéger sama famille mooy protéger la yow, protéger sama bopp. Du ma nangu nga dox ba mu neex la indil ma kenn xaw ma fu mu jógee nga ñëw dugal ko sama biir suñu biir te saytuwuma ko. Yow xam nga ne loo bëgg suba ba ngoon dama ciy dox, waaye nag sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Pape, man de sama yaram bi ku ko xool xam ni palu sax newu ci, waxatuma laa sida. Bu dee loolu dong ragaluma ko.
Waaw, man sama tànk bi fii laa koy teg.
Doo wàcc sa tànk bi danga
Fii laa koy teg. Loolu moom mën naa xaa bàyyi, waaye bii moom fii laa koy teg.
Wuy ma, bëggoon naa wax ak yow. Waaw, même temps war ngaa nekk ci mbedd mi jël sa cigarette di nekk ci mbedd mi di tox mel ne xale bu góor. Ah mami, yow yaa ngi may gàcceel. Dëkk bi ma nekk dama fee am ay soppe, am fi ay noon. Tox mi ngay tox terew ma la ko, naan sax bu la neexee def ko, def ko ci biir kër gi, kenn du la ko tere, mais mbedd mi ñëpp di la xool. Ah, ñu naan doomu ngoone jaa ngi yore cigarette léegi di tox, ñii naan dangaa dof, ñii naan dangaa lu nekk, nit ñi di ko wax, du ma neex tamit. Ah.
Yaay, ne t'en fais surtout pas. Waa mbedd mi bu ma leen déglul, parce que ku si nekk yaa ngi yore la nga war a wax te waxoo ko. Léegi nag man li may def la ñuy lijjanti. Pourtant man mosuma tux ci mbedd mi. Man li may def lépp dama koy def ci sutura. Nañ ma bàyyi ngir Yàlla te bul ma déglul waa mbedd mi maam, parce que ku si nekk sa doom mu ngi def lu gën a pire. Ku si nekk maa ngi taseeg sa doom te duma ko wax, kon nañ ma bàyyi.
Waaye su ma sañoon tox moom ci mbedd mi dootoo ko defati.
Waaw, dootuma ko defati.
Promettel ma lool ni ma dootoo ko defati ci mbedd mi.
D'accord.
Bugguma ko, ndax nit ku nekk fu mu nekk ñi ko bëgg nga ko fa, ña koy bañ a nga fa. Yaa ngi dégg? Waaw, loolu moom baaxul. Soo ko nammee boo ñëwee ba sa kër loo bëgg a def def ko. Waaw kay, aywa, amay ma ndox mu sedd ma naan.
Waay Ibrahima, wax nga dëgg,
Heure bi bu la fekkoon prison ci xat-xatu bi ci tàngoor doo nelaw ba 2 heures. May la jàmm eh. Waaw, man maa ngi dem sama kër yaay, dégg ci kanam. Danga fi tëdd di nelaw bañ a xool kër gi.
Mënoo ñëw ñu ànd woto may dem sa kër yaay.
Teel nii wuy ma.
Ñu ànd laa damay woto.
Ibrahima, dama nga watu ji, sa karaw gi dafa bari. Ànd la, man maa ngi dem sama kër yaay, balaa may ñëw naa fekk nga watu de. Yaa may dégg ci kanam.
Ça va?
Ci loolu.
Comment tu vas?
Ça va, alhamdulilah.
Bien.
Ça va, alhamdulilah.
Léegi daal da ngay ñëw rek fi ngay taxaw quoi, doo ak sama gaal.
Sa gaale? Yow xam nga sa gaale mënu ma faa dugg.
Ndax la?
Yow xam nga sa yaay bëgguma. Fii rek laa la mën a gisee.
Bàyyil sama yaay. Mais ba jàmm.
Ah, jàmm la kay, dama laa gëj a gis.
Boy, wallaahi dama am ci ay business yu ma nekk rek moo tax déggoo ma. Mais wuy ma.
Ah, yow business ba yow ba dooma tal yow.
Bul waxee noonu, yow xam nga lu ma nekk da nga koy yëg. Bàyyi mu sedd.
Waaye ban bàyyi mu sedd, bàyyi ma dara mu sedd. Mais man daal li tax ma ñëwoon fi tey seet si la mooy dama doon waxtaan ak sama yaay ak sama papa.
Waaw.
Ñu xamal ma ne xam nga fa nii sama benn cousin dafa maa topp ne dafa maa bëgg, te ñoom xam nañ sama digganteeg yow, te man bëgguma kenn ku dul yow, te su ma sañoon aay tey nga nekk sama jëkkër. Moo tax sama yaay ak sama papa bu ñu ma wooloo, ñu ne ma naa la wax ne la bu fekkee ni farata moo la yëkkati sama digganteeg yow, nga yónnee say mbokk ñu may ma la.
Tu es sérieuse?
Waaye dangay laaj tamit, ma tax ma fii di wax nga ma tout sérieuse.
Li nga wax lépp dëgg la. Képp ku la woo mu la dama la bëgg may sama doom, kooku wàccoo na ak yow. Donc dinaa ci bàyyi xel, may may tuuti rek ma waxtaan ci ak suma yaay, parce que loo gis rek, loo gis dafa am yoon. Lan la? Xool ma, lan la?
Yow nga waxtaan ak sa yaay sama diggante yow.
Waaw.
Loolu mooy sama diggante yow du am, parce que sa yaay bëgguma. Yow Ali, xam nga ne sa yaay gis ma ak gis butitam la yemale.
Boy, sama yaay du sa ennemi. Yaa ngi comprendre? Man c'est pas du sama yaay mooy choisir kan laa bëgg a takk, du moom moo may choisir jabar, mais dama koy yëgal. Est-ce que tu comprends? Man maa la wax dinaa waxtaan ak moom. Je te donne ma parole. Bàyyi lu ngay def nii, man bëgguma la gis ngay mel nii. Eh, man mënuma bëgg keneen te duma bëgg keneen ku dul yow.
Ibrahima génn na.
Ibrahima man?
Men.
Xanaa daa bokk ci ñi Macky Sall gracier.
Gracier lan, maman?
Waa kon Ibrahima lu ko war a génne?
Ibrahima daal ndekete caméra de surveillance yi nekk biir këram moo ko wan ne jour ba baaba di ñu koy rey, jour ba mu ngi këram toog.
Ah, man nag de Ngom jaaxle naa. Kon man kon moo war a rey baaba?
Ah, moo ma yéem man yaay. Ku war a rey sama jëkkër rek man Ibrahima laa ko fogoon. Ñu ne du moom. Instant bi de mu ngi këram di yaataa yumbe mook jabaram. Man yaay, xam nga loolu lépp man waxuma ko, man xam nga lan laa wax. Miraas mi laa bëgg ñu miraas ko. Xam naa ne man ak moom tribunal lañ jëm.
Man maa kontaan tey.
Ah, gis sama doom ji nii tey rek kanam gi daal di belli nii rek, muy ree nii rek, def yëfi xale.
Yaa may gis.
Man boo melee nii damay kontaan.
Ah, kon Lu ma la waxoon, Ibrahima yi kër ga tëdd di nelaw.
ah, lii laa bëgg. Alhamdulilah. Curki cam. Ah, sama sëriñ ba nga ndaanaan la. Nii la ma ko waxee woon, nee na ma su koy lekk du fa demee cabinet.
Yaaye, Ibrahima ay sëriñ génne wuñ ko. Caméra surveillance yi nekk suñu kër ak kër gi ñu dendal, yooyu ñoo joxe preuve yu leer naañ que Ibrahima guddi gi ñu rey baaba génnul kër gi.
Loolu de doom yow la jaaxal, waaye man mii di sa ndey loolu jaaxaluma, ndax man fi ma jaar ak ndeyam foofu laay jaar ak moom.
Sa doom baaba mooy bëgg sama doom bi nekk. Te xam nga ni man doxuma ci dara caaxaan, moo tax ma ni naa ñëw ba ci yow mii yaayam, ma di ci dégg nag baat yu man naqari nettali nag ci gémmiñu borom la dàq, moo taxoon ma ni naa fi ñëw seet si.
Nday, man maa ne sama doom baaba du takk sa doom.
Nga teg ko fan?
Ma teg ko ci fu leer.
Ah.
Waaw, ndax damaa yaakaar ne jabar dañ koy tànn. Jikko moo ma neexut. Te nday, bul fàtte ni wax nga ko sa biiri wax ba ñu xamante ne dafa yàgg.
Lool.
Dëgg la, lépp fi la ma fekk. Sa première sëy fii la ma fekk. Sa deuxième sëy fii la ma fekk. Troisième ba tamit waxi nopp. Barki démb moo njaay la dara yàggu ba ñu war a mën a fàtte. Baaba sama doom ba ma koy jur ci farataak sunnas Muhammad, mu war a mën a màgg nag bay jël soxna, damay xool bunt bu baax koo xam ne ndeyam sëykat la, ku toog di muñ di sëy rek te Yàlla tax, ma ne ko demal nga tànn ji foofu.
Yow Adama laay, yow danga maa gën ci ndey wala danga maa gën ci baay ba ni sa doom du takk sama doom? Xam nga man damaa bëgg sama doom ba ku ko bëgg bëgg naa ko. Est-ce que xam nga ni sa doom mooy sëy ak sama doom ci nii wala mu sëy ak sama doom ci naa? Ndax man sama doom bi nag yemalewuma ko kenn, ba ku mu bëgg bëgg naa ko. Te yow xam nga ma, xam nga ma bu baax, du ne nga xam nga ma. Su ma nee la sa doom dina sëy ak sama doom rek, xamal ne dina am.
Ba ma fa jugee laa dem wuti sama sëriñ bu baax, te lam ma waxoon gisuma lu ci deñ, dama cee teg sama bët bii, ndax neewoon na ma yaayam su moytuwul sax du fekkee takk ki.
Lan?
Ak Ibrahima Kayta boole ko ci ak Ibrahima Kayta.
Yàlla lépp Yàlla la.
Waaye Yàlla ak Ibrahima Kayta, damaa bëgg nga nangu jaam day nangu dogal. Yàlla mooy xool jaamam bu mu gën a bëgg, jël lu ko neex def ko ca moom, te def na ko ca moom. Li tax leen di dal di leen dal, luñ leen wax ngeen ni bidaa la. Yaa ngi dégg, topp seen tubaab tubaab yi doo leen gëm dara. Foo leen ko teg fa ndox daan taa, boo demee fekk fa tepp tepp. Man de doyloo naa ko ginnaaw Yàlla. Cheikh Ibrahima Kayta mi ñu àndaloon di yaa ngi wax, mi ngi wax, mi ngi xool la mu waxoon, dara du ci dindi, dara du ci deñ. Kooku mooy xalifa général, surtout Cheikh Soundiata Keita la, koo koy borom jinne yi.
Balaa ma dee rek nga koy takk, xam naa ni bëgg nga ko de.
Looloo am barke yonent bi, moom lu mu wax Yàlla ni waaw, Yàllaa ko defal. Mooy borom jinne yi. Xoola sëriñ toowu la kenn ku mu maasal rek ci jamono ji ci sëriñ, bàyyi nga ko xel.
7 ans de mariage, musuma trompé suma jabar. Lépp lu ma dal ci biir néeg bii la ma dalee.
7 ans de mariage, musuma mooy sama jëkkër. Kon lépp lu ma dal rek ci biir kër gi la ma dalee.
Mais yow da ngay fen, yow tuuma da ngay duul, loolu amul.
Yaa ma dàq duur. Yow lan moo ma leer ne xale jigéen ñi taxawaalu ci mbedd bi yëpp tëddee woo leen. Du yow yaa fi dox ba wax fi waxu takk ñaareel.
Man sama deret bi mësta xam beneen jigéen.
Yow merde mu naan sama deret bi
Man yow laa mës a xam yow. Lu ma dal fii la ma dalee.
lu ma ci leer, lu ma ci leer.
Mais yow man xamoo ne caga laa tax. Yow vrai caga nga kon yow.
Boo ma waxtee caga dinaa def doomu xaj.
Quoi?
Man ngay wax caga? Maa ngi xaar ba nga waxati ma caga. Ñàkk fayda bay bëgg a dee, taxawaalu ji bay bëgg a dee, ñëw fi bëgg maa fat ba nga ubbeeti fi sa gat gi rek.